Non, tey dafa ruube cumbukaay Fass ñëpp ñëpp ñëpp. Est-ce que foofu rek gañew fa combat bi? Ndax gis nañu ñoom psychologiquement Gis nañ tey psychologiquement tey dafa ruube cumbukaay bi ñëpp ah ñëpp.
Man pare naa ngeen di dugal ay micro. Non, Zarko nii la mel. Ba mu ñëwee ca face to face ba doon la def. Wone boppam. Zarko daal, li ñuy wut ci mbër mi ngi ci Zarko. Ku soxla mbër, jàppal Zarko. Waaw, ku soxla Physique Gris, biir bi xaw na rëy daal.
Mais daa physique Gris Bordeaux bi, loo ci wax?
Waaw, biir bi xaw na rëy quand même. Ba ay mbër yu biir yu rëy yooyu xewi na léegi. Ah oui, léegi da ngay am physique bu baax, yooyu temps ñoom kii la.
Léegi moom fan la jëm moom?
Kan?
Gris Bordeaux.
Man ngay laaj fu Gris jëm? Booy Gris ngay mbala.
Non, gis nañ combat bi, yéen ñëpp da ngeen doon wax bi mooy dernière chance.
Waaw, du tax laaj ko Tafa Gueye. Tafa Gueye moo ne woon bi mooy dernière, dem leen ci Tafa Gueye ngeen ni ko koy jox Gris.
Mais est-ce que mayul munul may booy chance?
Yan booy?
Xale yi.
Fils de Balla, Gris Bordeaux, Fils de Balla.
Fils de Balla, Zarko la soxla. Waaw, mais Fils de Balla bu bëggee ñu jox ko ko.
Moom Gris.
Mais mën naa may booy chance, booy yi nga xam te def nañ exploit.
Moom Gris.
Kon Bombardier ni maye booy Kon Bombardier ni maye booy chance.
Man pare naa. Bombardier man.
Men.
Booy, xam nga lu ma la bëgg a xamal? Man reporté naa làmb. Ñoom bi ñuy nekk ay xale, may wax ci ñoom wax yoo xamante ni dañ ko doon wone physiquement, techniquement. Mais actuellement nii am na y a des lutteurs yoo xam ne seen nekkaat ci làmb day metti. Dañ fiy nekk rek, mais pour ñu mën ci am ay exploit yan daan am dootul yombati. Kenn dootul, parce que déglu ma, làmb doole xale, làmb doole xale. Bu la ci kenn nax, mbër mu mag âgé ak mbër mu ndaw di rakkam, souvent xale bi mooy daan.
Albourakh, lan nga leen
Non, Albourakh, félicitations, vraiment liggéey nañu ni làmb ji mel tey ji. Et puis di remercier la jeunesse, ñëw nañu fees dell làmb ji. Li mooy wane on a une jeunesse vraiment extraordinaire. Lii ñu def nii tey, culturellement, ah, sportivement, ay jeunes rek ñëw dugg, loolu mooy wane ne làmb dafa am doole vraiment.
Père Bécaye, ñu gis Ama Baldé ak Franc, lan la gars yi mën a xaar?
Ah, Ama Baldé Franc, combat bu neex lay doon vraiment, parce que ñoom ñaar ñëpp wane nañu seen bopp. Ah, combat bu neex lay doon, yaakaar naa ko. Booy gars yi, merci waay, jàpp leen ci. Sonn na, jàpp leen ci. Balla Gaye Siteu day neex. Balla Gaye Siteu day neex, parce que Balla Gaye xam combat day neex. Lekkay problème mooy Siteu, parce que Siteu bu mënta daan ñane Géejawaay ñëpp wa bëgg a daan kaman ca Géejawaay, day xaw a doy waar.
Mais père.
Waaw.
Père, dañoo tardé ba ngay wax ci grand combat bi.
Wax naa ci.
Dañoo yéex a ñëw fekk ñu fi ñëw.
Gris Bordeaux, Zarko moo ko mën, daan na ko, won na ko ko techniquement, won na ko ko physiquement. Physique gu Zarko ak physique gu Gris Bordeaux du benn. Qu'on se dise la vérité, du benn.
Mais dama am benn seetlu bu ma def. Ñenn ñi ne Zarko li mu def, Gris Bordeaux moo ko waroon def, muy xeex bi. Ñëpp dañoo bàyyi woon xel Gris Bordeaux ci xeex.
Mooy Gris mooy laa la wax léegi, da ñooñu mooy bi mu amee 20 ans, 22 ans, 23 ans, 50, 20, 25 ans. Mais léegi amatul loolu. Te gars yi.
Dernier jour yi ñuy tëggoon mois de novembre, mois de mai, juin ba ci juillet bi, ni ma dundee woon combat yooyu rek moom laa dundee waat combat bi, mooy ambiance, nit ñi ñëw, bëre am, xeex am, amateur yëpp kontaan. Waaw, et puis ay jël am ci.
Ay jël am ci.
Waaw.
Léegi dañuy ñëw trois combats yoo xamante ni lamb tey da cee visé woon, ñu leen doon xaar. Ma njëkkee mooy Pokola ak ki nga tal ak Talfa. Nan nga gisee combat boobu ba ci xalaat?
Pokola, Talfa tey li ko doon may ndam, staffam la moo ko doon may ndam ci combat bi. Moom waru woon bëree combat bi. Pokola staffam ñoo ko Talfa.
Sëriñ Samba Xoyaan ñoo bàyyi Sëriñ Samba ah bu Gris pare waaw.
Muy bëre combat boo xamante ni dañoo jox lu bari moom nga xamante ni moom mooy adversaire dem ba nekk Talfa moo gën a dugg ci combat bi Pokola.
Waaw, loolu gars yi seen analyse la. Waaw, mais lamb moom ñu am digg géew la amee. Ñu ñaan Yàlla su borom defal ñu ndam.
Jàpp nga ne mën naa def exploit ci combat bi?
Incha Allah.
Maam Diarra Fam nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Gis nga Zarko?
Amul seen fay. Nee na lépp lu ngeen am boole ko ci. Honorable député Mame Diarra Fam.
Mais combat bi Gris lan la ci war a wane, ndax coow li bari
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu le président du CNG de lutte, Malick Ngom.
Ah, di ko ñaanal rek Yàlla su borom rek, champion la, xam nga, dañ koy ñaanal Yàlla.
Jàpp nga ne combat bi mën na def benn exploit?
Mbooy la ñuy dugal mbooy.
Moom Gris Bordeaux.
Incha Allah.
E Bassa Bassa.
Xam nga géewu
Waa Kër Zarko.
Noo gisee
Bassa Waa kër Zarko.
Waaw, nice, macha Allah. Di leen ñaan rek.
Waa kër Zarko.
Yàlla na Yàlla sutura.
Waa kër Zarko, Massa Massa.
Non, ñu ngi suñu
Massa Massa.
Téeméer baa may sarax rek. Téeméer baa may sarax rek. Fadou, sànq bi muy dugg si man la njëkk a sarax guro bu weex. Joxaat na ma ñetti paquet biscuit yu xonq. Téeméer baa ngi noonu. Doomu Parcelles baa ngi noonu. Téeméer baa ngi noonu. Ndeysaan. Jarbaatu Gora Sock ngi noonu. Baa ngi noonu.
Dama ne Kalafu 6 mois.
Bëgg naa la.
Albourakh TV.
Bëgg naa la.
Dafa leen ko benn semaine.
War na mën naa la. Waxal. May ma ñaari baat la.
Ay champion. Cinquième combat de la soirée. Sixième combat ngeen préparé. Armée ak Afia ngeen préparé. Aïcha Kirikou. Aïcha Baba Jaxal. Mi ngi noonu. Grand pour 6 mois ñu defal leen ko ci benn bés avec Albourakh TV. Maa la ko wax. Ku xool lamb ji. Président, dama wax ne Albourakh.